Convoqué 9 heures, juge bi moom li ko intéressé mooy est-ce que 9 heures Ousmane Sonko ñëw, est-ce que Ousmane Sonko Rufisque la jóge wala Bargny wala Cité Kër Gorgui wala Kër Massar. Loolu du yoonu kenn. Ñoom ni ñuy génnee seen armée bi yëpp bloqué dëkk bi, loolu moo andi trouble à l'ordre public. Mais Ousmane Sonko, bu ñu ko bàyyoon benn yoon rek la mën a jël Ndakaaru, ñaata yoon la daal di dox dem tribunal? Su génnee këram 8h30, 9h na ko fekk tribunal. Loolu ban ordre public la mën a? Xeex du ci am, xuloo du ci am. Nit nag boo ko woowee ku nekk, yow tey bu ñu la woon tribunal, say mbokk dañ la gunge wala ndem si Yàlla ay imam Alioune Badara Ndaw, buñ ko woowee, li fi nekk yëpp ci sëriñu daara ñëwul woon. Keneen ak keneen, ba ci Ablaye bañ ko daan woo, wala Idrissa Seck, wala keneen ak keneen. Bu dee nag man Yàlla wërsëgane ma njaboot ñi woo ma, man su ngeen seetee dama naan gars yi bu kenn ñëw sama kër, génneel sama vidéo yëpp, jarul ngeen di ñëw sama kër, mais procès public la, am ngeen sañ-sañu dem tribunal. Nit ñi nag dañoo am seen xër ak seen cofeel, dafa am loo xam ne mënoo ci dara. Waaye buñ ñu bàyyi woon ñu dem, su ma génnee sama kër 8h30, 9h maa ngi tribunal, ñu def li ñuy def, bu ma paree ñibbi sama kër. Est-ce que trouble à l'ordre public dina am? Est-ce que grenade dina tàkk? Est-ce que boutique yi dinañu tëj? Est-ce que banque yi dinañu tëj? Kon fi mu toll nii, trouble à l'ordre public ci ñoom la jóge, te li ko andi mooy ñoom, pour ñoom gàcce la ñu ne waa ji convoqué nañ ko, 500 000 personnes ñëw nañu uyu si. Ñoom, pour ñoom loolu gàcce la. Àdduna yëpp di ko wone, télévision nationale yi ak télévision internationale yi, ñëpp naan kii Sénégal yëpp ñëw nañu ci tribunal bi pour soutenir ko. Mais loolu munoo convoqué Ousmane Sonko pare ne moom cundum mooy génn këram, nga forcé ko dugal ko ci fourgon, yóbbu ko tribunal, moom dong mooy nekk ci salle d'audience bi, keneen ku dul moom mun na andi am njabootam ak lu ko neex. Loolu dama ne mënuñu koo nangu. Ba tax man li may bëgg wax foofu mooy, xam nga procès bi ñu jëm, ma teew ak ma ñàkk a teew, procès bi day am. Xam nga lu waral lool? Nit ñaa ngi naan contumace, contumace, contumace. Waaw, waaye xam nga procureur ci coxoram bi ñu demee xoqatal ndaw si ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye, ne ko fexeel ba waa ji nga enfoncé ko, fexeel ba sosal ko, fexeel ba wax loo xam ne da koy gën a suul. Ndaw si ne leen déet, loolu mënuma ko def, sama ngor mayu ma ko. Ñu mer ne ko comme nag noonu la demee, dinañ la woon yow yaay ñun ñooy kan. Ñu dem ci réquisitoire procureur, ñu ne moom complice la. Ñoom ñoo ko bind. Ordonnance de renvoi ñëw ne moom complice la. Moo tax boo à partir de ce moment, ma teew ak ma ñàkk a teew, boo demee ba ne Pierre Edouard complice de Ousmane Sonko la, ñuy àtte Ousmane ñëwul, Pierre ñëw. Pour nga prouver, pour nga établir ndax Pierre Edouard complice wala du complice, il faut nga njëkk a àtte crime principal ba ne am na wala amut. Est-ce que xam nga li ma la wax? Su doon man dong maa ne ci dossier bi, mun nañu wax contumace à 100%. Mais tey moom mi ñu ne complice la te mu ñëw comparaître, il faut ñu ne crime bi am na ba pare doog wax ndax moom complice la ci crime bi wala du ci complice. Moo tax man dama ne man maa gën a am intérêt dem.
Léegi di nga dem wala?
Teguma ko ci lu ma ragal wala lu may seet wala déedéet. Non, man dama jël sama décision daa di ne désormais nii laa koy defee, defee ko noonu, ñëw fi nga xam ne fii laa dëkk di fi maire, ma ñëw toog jàpp sama ñàmb ne bis buñ ma joxee garantie ni bu ma dellu see Dakar wala dem tribunal, li fi amoon du fi amaat. Suba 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 ma jël avion ñëw Dakar, mardi ma dem tribunal.
Garantie boobu si kan nga koy xaar?
Mais ñan ñooy def li ñuy def, ñaawte fi ñuy def? Du Macky Sall nguuram. Ñan ñooy génne armée di daal suñu kaw? Du Macky Sall nguuram. Donc ñoom ñoo war a xam ne li ñuy def du yoon. Buñ ko bàyyee tey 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 tey, man tey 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 ma dem uyu ji, parce que nee naa la procès bi ay caaxaan la yoo xam ne bis buñ ci eggee ñëpp xam liñ ci wax yëpp, dara amu ci. Man maa la ko wax fii ma toog nii, dossier bi yëpp mi ngi fii sama loxo. Amul lenn loo xam ne mun nañu ne lii preuve la loo xam ne lii am na, parce que dafa amut. Moo tax problème bi newul foofu. Mais xam nga, est-ce que xam nga Macky Sall li tax muy def li muy def nii yëpp? Sant ko Antoine Diome ak ñi koy exécuter. Ba ca njëkk mooy Moom dafa jàpp ni li amoon mars 2021 gàcceem la, te foo mu jël revanche am. Muy benn. Ñaareel bi, dafa jàpp ni moom il faut mu jox garantie juge yi muy yónni sax pour ñu def yenn yi. Chaque fois ma ne principal problème.